Waaw, jërëjëf Kebs Thiam. Nu ngi nuyu nag ñi ñuy seetaan ñëpp ci suñu rubrique C'est pas sérieux, rawatina émission Yeewu Leen. Ku nekk nag xam ne ne jamono ji nag am na loo xamante ne dañ koo dëgmal, muy événement boo xamante ne at mu nekk day am. Kon nu ngi profité di ziyaara sunu mbokku laay ni di ñaan Yàlla nag lépp lu fa waay ñaan ca béréb ba, Yàlla daal di koy nangu. Nu seetlu nag ne bu màggal jibee, gàmmu, appelu laayeen yi, Njaasaan, bépp xeetu xew-xew boo xamante ne xew na ci réew mi, am na nag ay saay-saay yoo xamante ne ni ñoom lañ duppe ay sàcc. Sàcc yi gën a ngande ci Sénégal te samp kuréel fii ci digg réew mi. Ñoom it dañu nekk ci ay wàccaay ngir raxaloo ci bés bii nga xamante ne nii daanaka moom la ñu am, te du lu jaadu, du lu jekk. Mañoto. Kuréel gi nga xamante ne ñoom noo dàq sàcc duppee seen bopp ay randalmaan, lu waaye teg nu ne ko coppet. Jamono yi nag nu ngi wër béréb yi nga xamante ne ni fa la jaamu Yàlla yi di daje, nu mën a raxaloo ak ñoom ngir coppati li nga xamante ne ni moom mooy seeni jiba. Doy na waar.
Allo Ndiaga, fu ngeen toll? Waaw, d'accord, ok, waaw, ok, d'accord, ouais, ok. Attends, waay, jox ma numéro bi. Ok, d'accord, ok.
Kuréel yaa ngoogu, loxo ci poos tojo rek nag mooy seeni mbir. Ki nga xamante ne nag moom moo jiite seen kuréel gi am na lu mu àddu.
Appel Laayeen yi ni ko ñëpp di préparé, ñun noonu lañ ko préparé. Donc 14 régions yi, sunu collaborateurs yi fi nekk yëpp, sunu agents yi, ah, ñoom ñëpp jóge nañ, fanaan si nañ Dakar depuis démb. Donc di wax ne ren dañuy dugg yiw comme ñëpp, solu solu bu yiw, yàgg ñëpp yaakaar ne appel bee ñu indi ñu raaxaloog nit ñi. Bu ko defee ñu départagé leen. Déjà gars yi ñëw nañu, liste bi laa doon defar léegi et départagé ñun agresseurs yi, coordonnateur bi, tout lépp wàcc terrain bi, parce que dañoo bëgg ñii dañ leen di détaché ñu dem Yoff, ñii ñu détaché leen ñu dem Cambérène, ñii ñu détaché leen ñu dem Ngor, ñii ñu détaché leen ñu dem Wakaam. Bu ko defee ci site yooyu yëpp nga xamante ni dañu amee appel bi, foofu la ñu tasaaroo. Bu ko defee vraiment yaakaar nañ ne suñu chiffre d'affaires na yokk, parce que vraiment daaw dañu def ay erreurs yu bari quoi. Donc erreurs yooyu def nañ séminaire, waxtaan nañ erreurs yi ñu def ci appel bi, ñaata la ñu jàpp, parce que daaw jàpp nañu presque ñu bari ci ñun. Mais ren dañu bëgg arrêté zéro, arrêté zéro la ñu bëgg, bëgg ñu arrêté ñu bari ci ñun. Moo tax ren appel bi ñu ngi leen di wax ne yéen ñi sàggan ñi, xaar leen, ñu ngi ñëw. Opération bi vraiment dos doigt la, tu vois, du ñu yore ay paaka ak yooyu parce que day indice. Donc dos doigt la ak xam nga yëngu-yëngu après ñëw récupérer affaire yi et tout.
Voilà, noo ko déggandoo, yemul foofu. Waxtaan wi ñu séq ak ñoom, waxaat na nag ci problème impôt yi nga xamante ne nee nañ képp kuy liggéeykat dañu lay dagg impôt. Ñoom day dagg nu leen impôt, waaye am nañu xalaat ci impôt yooyu nga xamante ne dañ koy dagg képp kuy daan doole. Nu bàyyi xel ci loolu tam, nu dem.
Man en tant que coordonnateur des voleurs et des agresseurs, li ñu bëggoon mooy que ni fay impôt comme ñëpp, nañu régulariser milieu bi. On fait qui fait qui et qui fait quoi, mënul nekk ku jóg rek ne da ngay sàcc. Non, sàcc dafa am organisation. Donc war nañu régulariser sunu milieu bi, assainir ko. Bu ko defee ñu xam ñan ñooy sàcc yi ak ñan ñooy agresseurs yi. Donc di wax ne daal vraiment police, gendarmerie, soyez vigilants parce que on est avec vous, ñu nekk yéen la bëggee ji fer.
Voilà, mu desaat beneen mbir. Gis nañ ne état am na ñu ñuy dimbali, maanaam mbirum subvention, dooleel la, yékki ji ba jox la. Nu ngi jox ñii di jox ñii, maanaam di joxe gauche di joxe droite, ba ci sax ASC yi nga xamante ne ñoom noo nekk ci quartier yi. Nu ngi gis ne communes yi nu ngi leen di subventionné. Waaye nag président sàcc yi, seen kilifa ci boppam waxaat na li ci mbirum subvention yi. Mañoto.
Gouvernement bi dafa war a subventionné, aide à la presse am na, ah, ñu ngi subventionné baykat yi, di subventionné nappkat yi. Pourquoi ñun les agresseurs et les voleurs, ah, personne ne nous subventionne? Ah, on est des Sénégalais, des citoyens comme tout le monde. Donc liggéey bi on le fait avec nos propres moyens. War nañ mun a am des moyens de l'État pour mun a yo envoyer suñu collègues yi ay séminaire, ah, ay États-Unis, ay France, pour ñu jàng deux doigts. Donc ñun on fait un appel au nouveau président de la République, Di ko wax ne ñun citoyens yi ñëpp ay war a yem. Donc loolu bëgg nañu am.
Voilà, noo ko déggandoo, lii mooy wane ne nag réew mi ci boppam doy na waar, parce que sàcc yi bu ñu demee ba naan lii ak lii la ñu bëgg te nañ leen teg ci condition yële condition, kon ngeen xam ne nag town bi yàqu na, te yàqu gi town bi nar a yàqu nag musiba rek lay jural askan wi. Mais nag am na lu ma nam ma, yéen a ngi fàttali ko blues tarararan ten ten blues laa leen di fàttali, blues temps choléra choléra. Xam nga les koko yi nii la sama xel dem rek moment yooyu baas la nii kii rek jam ci les koko yeex yooyu. Mag ñi laay waxal de, pas xale yi ñi fekk démb blues.